Alors, comme annoncé depuis ce matin, maa ngi leen ko doon wax, et d'ailleurs vous l'avez vu sur nos réseaux, ci plateforme Groupe Futurs Médias yëpp, suñu gan tey, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, Oumou Sy, ñu am le plaisir de le recevoir dans ce studio. Pourquoi? Parce que li ñu bëgg a waxtaanee bëri na. Aujourd'hui, am na beaucoup beaucoup de jeunes yoo xam ne bëgg nañu mode, bëgg nañu stylisme. C'est grâce à elle, ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko ci, et puis de représenter la culture sénégalaise, je peux dire un peu partout dans le monde. Donc c'est une fierté aujourd'hui. Pourquoi ñu opté dalal ko? Parce que dañu bëgg a jàng ci expérience bi. Wax naa la ko temps sànq bi ñuy tàmbali, on parlera de l'expérience et puis surtout li nga xamante ni war nañ ko ci mën a jàng tey. Tey dinañu waxtaanee non seulement parcours bi, mais on parlera de la personne en tant que telle ci biir jotaay bi. Dans quelques minutes dinañu ànd ak ñun ci www.rfm.sn ak suñu page officielle bu rajo Futurs Médias. Dans quelques minutes ñu dalal ko.
Tubadilli yo e damal suudu yaay rek, tubadilli yo e damal suudu yaay rek, dane kam jabat penda jubay kaaw Jeynaba min mi wondi mi waati so wona bando Aysata harminiyaade wuro koyli gurel baay sejjel hamiiday fete leggude ɓe peteje ɓe juuraay.
Alors moo dafa mel ni sànq wax naa la ko, am nañu gan tey. Ah, bi ñuy tàmbali defe naa maa ngi la koy wax ne ko tey yàgg nañu am gan, mais tey amaat nañu gan. Donc c'est un plaisir ñu recevoir ko. Suñu yaay la moom nag, defe naa kër gi du fi gan. Bi muy dugg léegi maa ngi ko naan yow laay dalal ci Baaba Maal bi, mu ne ma non, tegal ma Youssou Ndour. Donc c'est une façon également de vous dire que yegg si na, mi ngi ak ñun. Maman, salaamaaleykum et bienvenue sur la radio Futurs Médias. Ñu bàyyi la nga nuyu waa Sénégal.
Asalaamaaleykum waa rajo Futurs Médias ak waa Sénégal ak waa àdduna. Man la Oumou Sy, styliste costumière du cinéma et du théâtre. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkale, di leen déwénati.
Jërëjëf.
Ndax Yàlla may nañu ñu fekkee ren. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee déwén yu bare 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 bare.
Macha Allah.
Di nuyu nag boroom kër gi di Youssou Ndour, di sama rakk bu baax a baax a baax, boo xam ne daf may bay xel, di may yiir vraiment, di ma toppatoo bu baax a baax a baax, jox ma sama cër ba mu mat.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na Yàlla def sutura. Ak ñi fiy liggéey ak ñi fi nekk ñëpp. Sama kër la kay.
Waaw, fii sa kër la.
Sama kër la moom.
Mais maman, kontaan nañu trop, surtout ci bàyyi yitte yi ci suba teel si ñëw wuy suñu, mu nekk une chance, nekk opportunité ci ñun. Pourquoi ma ni ñun? Mooy pour man Sénégal dafa soxla ay références yu mel ni yow ci liggéey bi nga xam ne boobu ba léegi yaa ngi koy def. Wax naa ko tout à l'heure, bëgg loo nga ay jeunes yu bëri styliste, stylisme, bëgg loo nga ay jeunes yu bëri mode ci liggéey bi nga xam ne def nga ko. Balaa ñuy tàmbali waxtaan bi, dama lay proposer, maman, ci li ñu préparé pour dalal la avec la complicité de Abdou Khadre Lo ak Mo, ñu résumer un peu gan gi nga xam ne moom la ñuy dalal.
Sidi Ganjiri Demba Torodo.
À Podor, elle touchait les pagnes avant de savoir lire. Oumou Sy n'a pas appris la mode, elle l'a inspirée. En 1998, on lui dit trop africaine. Elle répond en marchant à Paris. Première styliste du continent sur la grande scène, sans compromis. Aujourd'hui, son atelier s'appelle Jant Bi, le soleil, parce qu'elle forme, elle relève, elle répare. Inondation, Ebola, doute, elle coud. Oumou Sy, la dame de cœur. Elle dit que le boubou est notre mémoire et elle veille à ce que ne l'oublie pas. Monsieur, dame, on retourne aux racines, à Podor, pour rencontrer celle qui a mis le boubou sénégalais sur toutes les scènes du monde. Et styliste, réparatrice d'âme, dame de cœur, Oumou Sy, la couturière de la fierté. Des pagnes du fleuve Sénégal jusqu'à Paris Fashion Week, l'histoire d'une femme qui coud la mémoire de son peuple.
Bienvenue, Tata Oumou.
Voilà, bienvenue et merci d'avoir répondu à cette invitation. Merci à Abdou Khadr Lo pour ce montage exceptionnel et puis merci à Mo. Maman, ban commentaire ngay def ci dalal bi?
Ah, dalal bi kat dafa yéeme, dafa yéeme et puis dafa daw yaram. Ndax Sidi Gaye Siré Demba Torodo sa Baaba Maal Torodo yi la way. Xam nga, xeet dafa am importance. Et puis bokk dafa baax. Et puis ñàkk féetoo, yéen olof yéen a ko wax, day xañe wërsëg.
Xañe Wërsëg, dëgg la.
Te Baaba Maal, famille am ñoo dalal sama famille. Ndax ñoom ñoo moom Podor, ñoo moom quartier bi ñuy naan Mbodiène. Ñun ay berber lañu de, ñun Samsudine Al Gami mooy suñu maam. Waaye ñoom ñoo ñu dalal ba nga xam ne léegi ñun bokk nañu ba tuddee nañ ñu ay tooroodo.
Ndeysaan.
Tooroodo nag, torotaako, ŋaajotaako, ñaagotaako, gaajotaako. Mooy tooroodo.
Waaw, ça veut dire.
Parce que buñ la nee tooroodo rek, sas nañ la. Ndax dafa am lu bari loo xam ne danga koy moytu. Voilà, dangay moytu décevoir déjà sa xeet, moytu décevoir sa jaboot, mooy xale yi, parce que ñi nga jur rek ñoom du ñu sa jaboot. Jaboot ji ñu ngi fépp foo xam ne fi dëkk nga fa. Jaboot ji sa jaboot la war a nekk. Da nga leen di yiir, nga bay fi lu baax, ndax jaboot ji ñoo ñuy doon ëllëg.
Wallaay, dëgg la.
Ñooy suñuy héritage, da nga leen di bàyyeel loo xam ne baax na. Maa ngi gërëm bu baax, di sant ñi nga xam ne ñoo def montage bi nii. Vraiment, je suis très émue.
Jërëjëf.
Parce que Baaba Maal ñoo juddandoo même at à Podor.
Ndeysaan.
Moom mu juddoo Mbodiène, man ma juddoo Law Demba.
Mais maman.
Ñu labandoo ci dex yi.
Ci dex, waaw.
Ñu defandoo suñu lépp.
Enfance bi, ndeysaan, macha Allah. Mais ci sa côté, bon, ci mbokk gi ba tey. Mais ci sa côté wayjur bu jigéen, foofu tamit mën nañ fa tudd côté shérif bi.
Waaw, surtout Chérif Younous la direct, ndax taawu Chérif Younous bu ñu naan Chérif Almaami. Moom moo jur sama yaay.
Ndeysaan.
Waaw, ñuy waa Bañeer. Ñu nekk Ziguinchor. Man ma màggee Ziguinchor aussi. Bi sama papa gaañoo, dañ ma yóbbu Ziguinchor. Ci sama maam moo ma yar.
Ndeysaan.
Diggante sérif yi ak saraxulle yi laa yaroo. Parce que sama yaay, yaayam soninke la. Dukuree la sant. Waaw, xam nga loolu la, mbokk day law. Ndax xeet dañ koy argumenté, dañ koy yokk. Waaw, xeet duñ ko tënk.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sama papa nag dafa am chance am jabar joo xam ne famille lii la, c'est la grande royale. Mu daal di ñooñu ñooy ay sëriñ. Mu daal di takk Mariam Racine boo xam ne bi yaay Mariam Racine ak yaayu Cheikh Hamidou Kane bu Aventure ambiguë ñoo bokk ndey ak baay. Kooku moo jur samay frère, sama yaay di troisième femme. Voilà.
Voilà, macha Allah. Alors maman daal, su ma sañoon ne yaay Sénégal daal, ah, yaay Sénégal ci côté bi, yaay Sénégal ci beneen côté bi. Donc macha Allah, voilà, aller retour. Alors moo jërëjëf yow it ci portrait bi, mais tey am na amati nañu gan.
Amati nañu gan gu mag, c'est une grande dame, ndax Sénégal dafa bëri figure yoo xam ni bu ñu leen waxee rek, xel yi dafay dem ci vendre la destination du Sénégal, parce que tey Paris Fashion Week bi nga xam ni wax naa ko ci voix bi ak yeneen yi nga xam ni def na ko, day nekk loo xam ni sagu Sénégal la. Donc le Sénégal en miniature moom moo toog actuellement. Ñu lay souhaiter waat encore une fois bienvenue, te di la ñaanal nga yàgg suñu kanam.
Xam nga, da nga wax Paris Fashion Week. Paris Fashion Week dama ko bàyyi ak Adama Paris. Moom laa bàyyil Paris Fashion Week, parce que nit ki duñ la jox lépp nga jël lépp. Day am loo xam ne danga koy bàyyi xale yi ñu avancé. Yow def junju nga. Bàyyil xale yi ñu continuer. Mais c'est teewul kàddir gu mag mooy daxin. Loolu moom am na.
C'est-à-dire lekk bi quoi am na.
Waaw, il faut quand même former la jeunesse et les laisser avancer et suivre derrière. Suñu waree càng, nga ñëw defaraatal leen bu ñu baax ba ñu mun a taxaw. Man Carrousel de Louvre def naa ko, Printemps Haussmann def naa ay yu bëri, ak Théâtre Châtelet, yooyu yëpp def naa ko lu bëri bëri bëri, mënuma ko fi lim. Mais xale itam il faut mu am lu ñu def. Parce que il faut ñu préparer relève bi, c'est important. Waaw, continuel ma la.
C'est très important.
Dama dagg li nga doon wax.
Voilà, c'est très important. Foofu laa ñëwee sax. Quand on parle de relève, on parle du début.
Voilà.
Donc amour bi nga am ci li nga xam ni moom moo di tey stylisme bi, fan la jógee exactement?
C'est-à-dire amour bi fi mu jógee dafa sore. Déjà xam nga ñun Haalpulaar, boo juddoo, sa bajjan yi dañ lay bakkal say maam tous les jours. Bu ñu la sangee ba pare rek, suñ lay tëbal, dañ lay wax kuy sa yaay, kuy sa baay ak ñooñu fu ñu jógee ak fu ñu faxee ko.
Nga xam sa cosaan déjà depuis yaa ngi nekk xale. Kon yow amoo droit ci faux pas. Parce que ñooñu def nañu ba pare, yow lan nga war a bàyyee sa jaboot? Loolu moo am importance. Parce que ñooñu am nañu, xam nga, bu ñu seetee sama arbre généalogie, sama côté pap, su ma leen nee seetu Samsudine Al Gamiyu la, ça veut dire que Malick Sy Daouda moo taawam, ñeneen ñoo ci génn, ki ci topp ñun ñu génn ci ñun waa Jaataar, ki ci toppaat ci la maam Ousmane génn. Ça veut dire que ñun ñooy Tiwaawoon, ñooy fépp, parce que arbre généalogique bi benn la. Léegi nga xam loolu ba pare, yow nga war a nekk ci mode, te sa yaay nekk shérif, tere la ne la bëgguma nga def ko parce que sa papa nekk ko fi, boo defee dañu naan maa la bàyyi nga def. Nga ne ko: "Je vais amener du propre dans l'art, dama ñëw pour setal art bi." Te Yàlla def ma setal ko ba mu set, ndax li ma wax diggante ak sama yaay yépp def naa ko ba mu sotti. Léegi dañuy def continuité bi rek ak xale yi.
Voilà, macha Allah. Alors bi ñu waxee ni dañu lay recevoir également, maman, on a reçu pas mal de témoignages des personnes qui ont quand même eu la chance de travailler ak yow. Mais man tey dafa am côté bu ma amal solo trop ci waxtaan bi, mooy sa diggante ak sa entourage, sa njaboot, parce que humainement parlant, def nañu ay gëstu ci yow, nga nekk nit ku baax, nekk nit ku yaatu. Dafa am benn témoignage bu njëkk boo xam ne dama la ko bëgg a dégtal, ñu déglu ko et puis dellu si waat.
Man la Abdou Salam Aïdara Bannière, famille Chérif Younous, nekk arrière petit-fils de Chérif Younous, bokk maam ak seen invité bi Oumou Sy, di ko nuyu bu baax au passage. Jigéen joo xam ne vraiment gàcce ngalama, une femme vraiment extraordinaire. Oumou Sy reste partagée entre deux cultures, l'extrême nord et l'extrême sud. Pour commencer sa émission bi, jógee Podor, une partie jógee Casamance, dans la région sud, vraiment Bannière, dëkku Chérif Younous, père Toucouleur et de mère Aïdara. Alors Oumou Sy juddu nekk jàng ñaw, donc vraiment Yàlla may ko loxo bu am vraiment barke, nga xam ne moom bu la ñawalee moom nga bég, nekk bu dugg dans l'art, nekk styliste vraiment de renommée internationale. Ça, c'est du côté liggéey quoi, fonction. Mais bu ñu ñëwee ci Oumou Sy, la personne, le personnage Oumou Sy, impressionnante cette femme là, elle a des qualités extraordinaires. Booy dëgg Oumou Sy di dëgg lakk français, vous avez l'impression d'avoir une universitaire devant vous, alors que li gën a impressionné famille mooy loolu. Oumou Sy demul école, mais kenn du ko jëw ci tubaab. Waaw, loxo bi ñaw, macha Allah. Et l'autre côté de Oumou Sy, c'est ce côté rassembleur. Monsieur Diop, su may wax ak yéen, Oumou Sy dafa mën a rassembler toute cette famille, zéro stress. Ku ci am problème, Oumou Sy taxaw la. Cette femme là, elle est brave, elle est rassembleur, yar ay doomam, yar doomi jàmbur. Oumou Sy, elle a fait trop d'actions dans le social. Ku mel ni man mi wax ak yow déjà, man c'est Oumou Sy moom mooy initié santé, ma def formation ba nekk infirmier. Elle a ouvert une case de santé à Bagnères à l'époque où l'accès aux médicaments était trop difficile dans cette zone-là. Donc du coup, man mu formé, moom yore une case de santé qui a fait vraiment d'extraordinaires travaux dans la zone-là. Ba mu am sax des partenaires en France yoo xam ne dañu jógee France ñëw tous les 6 mois, ils venaient pour des consultations gratuites. Et s'il y a des cas urgents, ils amenaient en France ñu traité la. Yooyu, ça c'est Oumou Sy ça. Vraiment Oumou Sy moom dañ ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg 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 yàgg, parce que c'est une valeur, cette dame, une grande dame, une femme de valeur. Et dafa am ay yoo xam ne c'est ancré en Oumou Sy, yoo xam ne elle garde des vertus rares dans cette société et yoo xam ne léegi yooyu amatul. Oumou Sy, c'est zéro stress, quelle que soit la situation, Oumou Sy, elle maîtrise. Famille bi kenn du la ne Oumou Sy moom ma teg li wala moom ma wax li. Ça, toute ta famille Aïdara, dëggaguma ko ba ma judd ak tey, dëggaguma ko tey, gaw ma ne dinaa ko dëgg. Oumou Sy moom, c'est un don de Dieu. Waaw, Yàlla moo ñu ko baaxee, ñun ñu si njëriñu, ñëpp di si njëriñoo, Sénégal di si njëriñoo, Afrique di si njëriñoo, le monde entier di si njëriñoo, parce que Oumou Sy, elle avait tout parlé pour s'installer en France. Amul lu ko Jacques Chirac waxul pour mu ñëw France, mu nekk fa, mu ne ko man suma Sénégal rek. Donc vraiment gàcce ngalama, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram bu doy, wërsëg bu mag a mag, mujj bu rafet. Waaw, Yàlla sàmm ko, sàmm ay njaboot doomam, ay njabootam.
RFM, bienvenue chez vous.
Suma woyofeeloo.
En tout cas, merci beaucoup pour ce premier témoignage. Ku nekk bëggoon na nekk à sa place, hein, quand même, d'avoir une personne ci famille bu mel noonu. Mais yaay, ban commentaire ngay def ci loolu?
Xam nga, Bagnères dafa nekk endroit bu enclavé. Selon les gens, parce que boo nee Casamance rek, nit ñi seen fit ci seen kaw bopp lay nekk. Or que kenn du dee ñaari yoon, nit ki benn yoon ngay dee. Alors je me suis dit que saa yu ma ñëwee Bagnères, damay gis ay cas de palu, ay cas yu banal, ñu naan nañ ko yóbbu Sédhiou, ñu naan nañu yóbbu malade bi Kolda. Parfois il y a des choses difficiles pour ñu am oto sax pour yóbbu malade yi. Après je me suis dit bon, j'ai vu le docteur Cheikh Sadibou Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax, ndax moom moo def solidarité partage bu Elisabeth Diouf. Te moom moo def aussi centre de santé bu Colobane, léegi mu ngi Cambérène, te lui il accompagne les pèlerins et les joueurs. C'est un médecin que j'ai connu depuis plus de 30 ans. Mais musuma gàntu. Même su fekkee voyagé na, su ma ko woowee ni ko dama am urgence, Dafay disponible, dina ma tontu.
Day disponible.
Moom moo ma wax ni léegi am infirmier buy jóge fii di dem Casamance day metti, jëlal ma ay jeunes nga indi ñu former leen. Alors j'ai pris les jeunes là-bas, ma fay seen formation.
Foofu la idée bi juddoo kon.
Waaw, foofu la idée bi juddoo, parce que dama am ay mbokk yoo xam ne dañuy am problème pour faju. Te man ma nekk ci métier boo xam ne c'est un métier de luxe, c'est l'habillement.
Justement.
Xam nga, stylisme, mode mooy mode, métier bu luxe, métier bu noble, parce que kenn du dox yaramu nee na.
Déedéet, déedéet.
Sëriñ boo gis rek am na style am, am na nu muy solo. Am na naka lay defee. Kon c'est quelqu'un à penser.
Justement.
Def loolu pour que sëriñ bi am ñu xam ne bu solo rek ñu ne yow kii Baye Laxaat la, kii Alaaji Malick la, kii Sëriñ Abdou la, dinañ ko xam ne.
Ñu ne moo koy identifier. waaw waaw Justement.
Voilà. Alors ma nekk ci métier boobu, sama village waruñu souffrir ci santé.
Dëgg la.
Parce que mode ak santé ak alimentation dafa am importance ci population.
Parce que Ku wér mooy solo, ah.
Et puis ku wér mooy lekk.
Mooy lekk, jërëjëf.
Voilà, c'est ça. Léegi ma jël jeunes yi indi leen, ñu former leen, ma fay seen formation. Ma dem defi sama benn défilé à Paris, def samay tournée. Ma wax affaire dispensaire bi, ñu may ma ay garab, may ma ay matériels médicaux yu bëri. Fabienne Tati bu Tati Barbès moo fay conteneur bi mu ñëw Sénégal. Alors docteur daal di ma des séparer garab yi war a dem village. Keroog laa xam ne paracétamol garabu tubaab la.
Pour yow garabu Sénégal, garabu wolof la.
Parce que xam nga da ngay dem Xam nga dama am ay mbokk Gambie, am ay mbokk Casamance.
Ni ko doon déggee, waaw.
Da ngay jékki-jékki maire bi daal di ne xale bi ta paracétamol la sax.
Waaw.
Xam nga.
Nga foog ne yëfu Sénégal la.
Na ma foog ne garabu olof la.
Olof la. Léegi maman, da ngay des ak ñun, il est 11h, ñu tënk xibaar yi, restez avec nous. Madame Salimata, Salimata, noo def?
Kals, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant.
Suñu gan gi yegg si na, yaa ngi ma ko doon laaj sànq. Ah maman.
Ñu koy dalal jàmm.
Salimata, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Voilà, moom aussi jàmbaar la.
Man Umu Salimatu laa tudd.
Ah, sama turandoo.
Kon jeex na, mi ngi noonu.
Macha Allah, ñi am mbégte lool di la dalal, macha Allah.
Jërëjëf. Allez Salimata, ñu tënk xibaar yi doog a dellu si yeggali suñu waxtaan, et c'est tout de suite.
11h jot ci rajo Futurs Médias, xibaar yi ci tënk ngeen di ci ànd ak Salimata ak Kals Ndaw. Xibaar yi dañ koy dooree ak fi nga xamante ni moom mooy quartier Pout ci Tambacounda. Moom nag ab jëye moo fa am, ndax kat benn waay moom moo jam jarbaatam gannaaw bi nga xamante ni dañ doon jotee. Ki nga xamante ni nag moo def lu ni mel, fi mu toll nii waa commissariat central bu Tambacounda ñoom ñoo ko teg loxo. Brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar moom nag dakkal na ay ñaawteefu Mohamed El Moustapha Anne, moom mi nga xamante ni nag dañ ko joxoñ baaraamu tuuma ni dañoo am njortu ni ay càcc yu bëri moom moo ko def fi mu ay kër ak yu ni mel dafa daan dugg, ba tax na yëf yi mi ngi toll si 25 million ci suñuy koppar ak ay takkaayu or, ay perruque. Gannaaw bi nga xamante ni nag juróom-ñeent ñoo xamante ni dañoo bokk ci victime yi taxaw nañu, gendarme yi civilu bu brigade de recherche Kër Massar daal di koy teg loxo ba teg ko garde à vue.
Loolee nag ñu ànd sekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy guruk major Abdou Aziz ñi nga commandant brigade recherche bu gendarmerie bu Kër Massar. Ci noonee yemuñu ca, ndax kat ñeent ci ay receleur, maanaam ñi ñuy jox ñuy dem di jaay, teg nañ leen loxo, ñoom it ñu teg leen ci garde à vue. Dossier ASER AEPAO EPC ak AEPAO Sénégal, pôle judiciaire financier nag daal di ci teg yoxo gannaaw bi nga xamante ni nag ab instruction ñu ko ubbi 23 ci weeru mars. Procureur financier bi nag daal di xamle ni nañ boole ñaari procédure yi nga xamante ni DIC ak section de recherche ñoom ñoo ko ibbi. Bu DIC nag ñoom ab plainte agent judiciaire de l'État la, lu jëm ci mbind moo xamante ni aajowul ci yoon. Beneen bi nag ñi nga xamante ni ñu ngi ko plainte alaxam te ki ko def di Thierno Alassane Sall. Conseil des ministres bu njëkk ñu amal ko démb, gouvernement bu yees bi te Al Amine Lo jiitu ko, premier ministre bu Sénégal, moom nag mu ni priorité yi bëri na, maanaam ci ñu war a jublu ngir mën a méngoog agenda Sénégal 2050, bokk na ci campagne agricole bi ñuy dëgmal ak mbënd mi ak taw bi nga xamante ni war nañu ñëw gàttandu yu ni mel. Amadou Sabar Ba.
Doxalin wu yees, Al Aminou Lo di elimaanu jëwriñ yi ci conseil des ministres bu njëkk wax na taxawaay wi nga xam ne bëgg na koo am, maanaam liggéey woo xam ne ministère yépp ci ànd, te loolee bés wu nekk ñu koy saytu, boole ko coordination bu mucc ayib jëmale ko ci wàllum administration bi, gën a ñoŋal lépp loo xam ne moo soxal politique publique yi. Elimaanu jëwriñ yi insisté na bu baax dossier yi nga xam ne jàpp na dafa jàmp fi mu toll nii, bokk na ci agenda Sénégal 2050. Ci yooyee wàllum intrant agricole yi la, sécurité alimentaire, jàng mi, maanaam organisation examen concours yi. Leneen mooy mbënd mi, loole tamit lu jàmp la bu ñu sukkandikoo ci elimaanu jëwrin yi. Waaye aw xayma jëmale ko ci programme de redressement économique et social, ñu naan ko PRES, ak lii di plan Diomaye pour la Casamance ak plan Diomaye pour le Sénégal oriental. Yeneen chantier yoo xam ne jàpp na ne lu jàmp la, moom elimaanu jëwrin yi mi ngi woo administration bi ñu am ci beneen taxawaay bu bees. Ba tax na daal li mu bëgg mooy lii di procédure yi mën koo baral ngir mën cee indi ay saafara yu mucc ayib. Ci tànk yooyee la bëgg a taxaw ngir am ay résultats yu mucc ayib. Ba tax na daal mu ne projet bu nekk dañ ko war a saytu ba mu méngoo ko priorité nationale yi, teg ci tamit dépense yi dinañ def ba askan wi mën cee gis seen bopp. Leneen loo xam ne Al Aminou Lo wax na ko mooy taxawaayu agent public yi ci lépp loo xam ne mooy wàllum code d'éthique ak déontologie. Ba tax na mu ne wàllum performance administrative, gestion des risques wala cybersécurité, loole yépp nag dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci agenda Sénégal 2050. Élimaanu jëwriñ yi di fàttali li nga xam ne moo leen di xaar, te loolee faw ñu am ci saytu yu mët sëkk yoo xam ne day méngoog agenda législatif bi. Ci conseil des ministres bu njëkk bu gouvernement bi nga xam ne Al Aminou Lo moo ko jiitee, ci la ñu examiner, adopté projet de loi d'orientation agro-sylvo-pastorale et halieutique.
Ba daal di wax ci congrès bu njëkk bu parti Pastef di am jamono ji ca CICAD ca Diamniadio. Ñu nar a nag def investiture président Pastef di Ousmane Sonko. Ñu bari nag ci borom xam-xam ci wàllum politique ni ki jiite parti Pastef ni ne la war a mën a wane dooleem, ba tax na militant yëpp takku jóg dem wutali foofe ca Diamniadio. Dinañ ci dellu si waat. Li nekkoon tënk ci ay xibaar ngeen doon ci ànd ak Salimata Aw, fegoo woon ak Kalz Ndaw ci machine gi. Di leen jox dig daje xibaar yi bu midi jotee, ngeen di ci ànd ak Youssouf Bodian. 13h incha Allah dinaa fi dellu si ak yéen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Jaajëf Kalz, ma delloo la kàddu gi ak sa gan.
13h yaa koy yaatal.
Incha Allah.
Ci kàllaamay wolof.
Incha Allah.
Yaa ma gënal ñi ci des de.
Tey de loolu nga wax.
Non, yaa ma gënal ñëpp.
Tey moom loolu nga wax.
Je préfère ce journal que journalu ñeneen ñi. Ay ñoom Fama ak ña ca des ñëpp, yaa ma leen gënal. Léegi balaa ma lay bàyyi, jamais quand même, xam naa ni yéen si seen ay jargon, bu ngeen amee invité yu mel ni Oumou Sy, da ngeen naan am ngeen un bon client.
Ah oui, ça
c'est ça. Donc benn wala ñaari question pour elle.
Voilà, la moo tax ñu gëj ko gis. Création yi fan la toll, ban événement lay waajal fi ñu toll nii?
Man xëy na yow yaa gëstuwul bu baax, man kenn gëjuma gis, man toujours maa ngi ci événement.
Ban ngay waajal jamono yi?
Xam nga man duma def échographie. Man damay xaar bébé bi juddu.
Ba mu
dangay bañ ñu jiitu la ci kii bi.
Voilà.
Lu Yàlla indi rek mooy loolu.
Macha Allah.
Mais arrêté wu ma.
Damay may tuuti toujours xale yi ñu dem rek. Xam nga mënoo toog yow kese ñu lay wax rek. Te ñeneen ñaa ngi fii, foo ñu wax leen. Voilà, loolu la.
Justement, ak jeunesse bi nga xamante ne léegi ñu ngi wane seen bopp ci wàllum stylisme ak création, ndax ñi ngi koy teg ci yoon wala lan lañ waroon gën a parfaire ak avènement réseaux sociaux yeeg yooyu?
Xam nga jamono bu nekk ak façon am. Ñoom ci seen jamono lañ nekk, ñu ngi gëstu, ñu ngi defar selon seen jamono, mais c'est que la mode elle revient. C'est-à-dire année 60 yi ñooy dellu si waat, année 50 yi ñooy ñëwaat. Sax dama li may ñaax xale yi rek mooy am na lu am ba pare, ñoom nañu jéem a gëstu indi leneen lu bees. Loolu laa leen di ñaax.
Style vestimentaire bi nga xamante ni moom ngay adopté à chaque fois.
Waaw, loolu si sama boutique lay nekk. Soo ñëwee sama boutique nga gis ko foofu. Loolu la.
En tout cas, c'est très joli.
Merci.
Macha Allah, merci beaucoup Salimata. Rendez-vous à 13h inchallah pour le journal. Voilà, loolu moom mënul woon ñàkk parce qu'il fallait ma bàyyi ko quand même ñu laaj loolu maman Oumy. On marque une petite pause et puis on se retrouve pour yeggali suñu waxtaan. Yow exclusif ak Oumou Sy, mais maman maa ngi jot ay messages yu bëri. Professeur Massamba Gueye. Il m'a envoyé un message tout à l'heure en disant que mi ngi déglu, témoigné na d'ailleurs loolu ci déglu bi. Alioune Diop de la RTS. Ah, j'ai reçu, xam nga man nag damaa bëri ay grand ci milieu bi.
Waaw, loolu la.
Donc bi ñu xamee ni yow laay dalal, dañu ma dolli lu bëri.
Waaw, c'est ça.
Fàttaliwaat ni que ndaw ñi am nañu référence comme ni ñu ko amee ci Youssou Ndour, ci Baba Maal, ci Omar Pène, ci Ismaïla Lo, ci musique bi noonu lañ ko amee ci yow ci wàllum mode ak stylisme. Damay gis ñu lay portel ay casquettes yu bëri. Bu ñu waxee styliste, costumière, lan mooy la différence entre ces deux là? Des fois ñu woowee la costumière, des fois ñu woowee la styliste. Lu tax muy am ñaari appellation yi ak lan mooy différence bi?
Xam nga, on n'a pas envie de perturber les gens.
Oui.
Xam nga lu tax?
Oui.
Parce que parfois c'est Waa, xaaral.
Maman, jegeel ma micro bi tuuti. Voilà.
Kurus bi la mooy kacak kacak.
Sois à l'aise, fii sa kër la. Yow fii sa kër la, loo def nangu nañ.
Xam nga, il faut pas perturber les gens parce que man je me dis, c'est-à-dire bu ñu ma waree qualifier généraliste la. Parce que je suis autodidacte de A à Z. Man Yàlla moo ma jàngal, nit jàngaluma. Moo tax ma am casquette yu bari, parce que kuy gëstu te doo pare looy gëstu, parce que booy jàng da ngay jàng rek, jàng amul app te amul âge. Waxtu bu nekk ba léegi damay jàng, pareegu ma. Moo tax ma am casquette yu bari parce que négligé wu ma dara ci formation. Li may wax samay élèves, lépp loo xam ne mënu leen for won na, mun ngeen ko utiliser, ngeen améliorer ko, parce que da ngeen di gëstu, da ngeen di améliorer, indi loo xam ne gisagu leen ko fenn, kenn defagu ko, ngeen di fent. Nit ki jox na la point de départ, mooy won na la les grandes lignes. Léegi lu des li yow yaa ko war a génne sa biir bopp nga def ko, nga bañ a ubbi catalogue rek di xool di defar. Loolu du ñaw, loolu ça s'appelle copier-coller. Nañu war a bàyyi copier-coller, ñu créer, ñuy yëngal seen yuur yi di liggéey, parce que nit ki dara mënu la fay lu muy sa liggéey. Parce que xam nga am nga yaay, am nga baay, ñooñu def nañu, mais yow lan ngay bay ak sa jaboot?
Dëgg la.
Loolu moo gën a am importance te ñu boole ci dal ak respecté. Nga respecté sa morom, nga bañ a ni kii fii la dëkk ak fee la dëkk. Man su may def sama yenn spectacle yi, damay jël doomu milliardaires yi, boole leen ak doomu yelwaankat yi ñu liggéey, parce que doomu yelwaankat yi ay doomu aadama lañ.
Justement.
Def naa benn spectacle bu du tudd Sous la belle étoile. Mais doomu Viviane yi bokk nañ ci, Zena. Ak ñeneen ñoo xam ne seen yaay day jaay gerte caaf. Ak ñoo xam ne seen yaay amuñu dara. Mais bi spectacle bi jeexee, y avait 54 enfants. Mais borom doomu milliardaires yi dañu wax ak seeni parents yi, yenn xale yi doomu milliardaires yi ñoo tax ba ñu fayal leen seeni njàng.
Dëgg la.
Xam nga loolu amélioration.
Dëgg la, bien sûr.
Parce que kenn warul xeeb kenn, parce que Yàlla moo sàkk ñëpp.
Dëgg bi laay.
Loolu laa bëgg a dugal ci boppu xale yi. Yàlla fu mu la bëgg programmer, foofu ngay nekk.
Ngay jaar.
Cela c'est pas que parce que yow sa parent am na rek que keneen ki du dara. Déedéet. Am na koo xam ne ki dafa gis xale yi di yelwaan ci mbedd bi, mu ne est-ce que loolu existe na? Ma ne ko waa, c'est parce que seen parents yi amuñu moyen. Ci lañu commencé jël xale yooyu fayal leen seen jàng, xale yi yelwaanatuñ ci mbedd bi. Loolu ngay dugal ci boppu xale yi. Bande rokkuma bandum, sa mbokk moo lay may mbokkam, sa xarit may la xaritam. Loolu mooy def ba réew mi développé. Kenn bañ a doyadil kenn, kenn bañ a ñàkk do fayda kenn.
Boo ko defee rek, foo munti nekk ci milieu bi ak mode boo munti def ak liggéey boo munti def, nga respecté ñëpp. Man, premier jour bi ma defaree dàll, sama yaay def ma ne di nga torox parce que yaa ngi matt der.
Loolu la la wax.
Loolu la ma wax. Ma tagg tëgg benn jaaro indi, mu ne ma yàqu nga nag léegi. Après Youssou Ndour way benn ya way bu tudd Taaw ju baaxul, ñu ne ma waaye yow yaay taaw bu baaxul. Mais finalement ils ont compris. Parce que dama leen ni ñi nga xam ne ñu ngi tëgg, dañu daan seen doole. Ah, Yàlla moo leen sàkk, Yàlla dafa sàkk yemale.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi ñoo indi rang social. Ñooñu bu yàggee, yéen ñii nga xam ne da ngeen di toog yore seen kurus wala ngeen toog ñu leen di indil, ñooñu bu ñu amul lu ñu indi, yéen lan ngeen di devenir après? C'est ça qu'il faut voir, que parce que le monde avance.
Avance, ouais.
Voilà.
Et ça avance tellement vite.
Voilà.
Voilà, ba boo jógul léegi léegi dafa ci bàyyi.
Voilà.
Mais maman, ma question reste toujours fi ma ko tegoon. Mooy casquette yi nga xamante ni ñaar lañu. Souvent sax ñu jox la yeneen, dégg naa yu bari. Su may def ci recherche ci internet, dama lay gis ci ay projets yu bëri. Je me rappelle bi Carlou D di def ses 20 ans de carrière au Grand Théâtre. Man ci laa njëkk am occasion gis la. Maa ngi nuyu ñaaña bu baax a baax, qui est sa femme. Ma gis ni nga ci sonnee woon pour que spectacle bi ñu war a def sur scène, mu identifier ci ñi nga xam ne ñoo nekk sur scène bi, ci li ñuy sol ñoom, artiste bi li muy sol. Quel est le rôle d'une personne bu ñuy wooyee costumière ci artiste?
Xam nga, costumière, c'est comme une maman.
Ah.
Voilà, xam nga, les gens, ils mélangent. Xam nga, nekk costumière, nekk chef costumière, yooyu yaay façonné acteur bi. Xam nga, am na ñoo xam ne dañuy ñëw, sont pas complets, mokkaluñu seen liggéey, ñu ne leen lii ngeen di sol parce que lii la scénariste bi bind, lii la réalisateur bi bëgg, mu ne la yëre bi duma ko sol parce que dama bëgg a sol leneen, costume cravate wala dara loo xam dafa civilisé daal, parce que dañ may wane ci cinéma. Or que c'est pas ça. Cinéma, c'est un scénario, c'est une histoire. Histoire bi, ki ko bind, ni mu bëggee nga def sa personnage, noonu nga koy defee. Léegi yow costumière bi nga xam ne yaay chef costumière bi, yaay waxtaan ak comédien bi. Voilà, moo tax Joe Kam tuddee ma Neene. Neene, waaw. Djibril Diop ni ma la maman des gueux. Parce que Djibril bi muy def yéen, dafa jël bandi yi nekk Dakar yépp indil ma leen.
Nga am soxla mbaado?
Awma soxla, dama ko gérer.
Ndeysaan.
Parce que xam nga, nit ki boo demee di jël alalu jàmbur, day fekk yow da nga am tolof tolof.
Justement.
Parce que sàcc kenn bugg ko.
Déedéet.
Waaw, nañu gëstu ñi nga xam ne ñu ngi jël, lu tax ñuy jël, lan moo ko tax. Dem na ba ñu réglé booy yooyu nekk Colobane temps boobu nag, ba mu réglé ci film Jibril boobu nga xam ne dafa bari woon ay figurant te buggul woon ku rafet, ñu ñaaw rek. Mais après, bon, ñu bare changé, commencé ñii di jaay, di def yëpp, bay ay pickpocket yooyu ñu bay ko, addu kalpe yooyu ñu bay ko, de telle sorte que boo liggéeyee ak jeune géant yu mel ni Jibril, yu mel ni Sembène, lu bare dafay am lu muy changé ci biir sa comportement, sa ak nekkin, de telle sorte que acteurs yi, par exemple Toussaint Louverture, il y avait Gérard et Samba, ak kooku acteur la bu jógee Caraïbes, balaa muy jouer wala mu sol yére, il faut que nga defal ko massage, parce que il a besoin de ça pour mu mun a def texte yi. Texte yi dañuy gudd ba nga xam ne pour mu comprendre ko, il a sa méthode. Danny Glover.
Et tu es obligé de respecter ça.
Tu le respectes parce que tu es là pour ça. Tu es la maman.
Justement.
Voilà, c'est comme un médecin.
Tu gères les caprices.
Comme un médecin qui est en face d'un malade.
D'un malade, ouais.
Maladie bi ngay faj. Waaye faale woo kii taaram nu mu demee.
Justement.
Voilà, Danny Glover nga xam ne c'est un grand acteur américain, def Arme fatale. Il a un problème, su jouer 15 minutes, il faut mu noppalu 15 minutes. Ak ay caprice am nag, umu mandarine, umu ceebu jën.
Nga koy gérer.
Nooy def? Tu es obligé de gérer ça pour mu mun a jouer rôle am. J'ai travaillé avec lui dans deux longs métrages, mais il faut gérer les caprices des acteurs. Carlou D, maa ko jëkk yóbbu, maa ko yóbbu Opéra du Sahel.
Carlo.
Carlo, parce que Carlo dafa woy benn woy ci Seex Amadou Bamba. Alors ma am sama sët bu ñu tuddee Seexu Amadou Bamba. Saa yu Carlo di wooyee, mu ne moom la Carlou D di woy. Léegi ñu war a def opéra, soxla benn rappeur bu war a def 3 minutes De passage ci événement bi. Ma woo Carlou di ñëw, courant gi coupé. Ma ne ko même su dee une minute de passage nga am, defal événement bi parce que dafa lay lancer. Il a accepté, il est devenu l'acteur principal de l'Opéra du Sahel. Prince bi mu gaañoo fale ci Hollande, Carlou D la ñu woo mu woyal ko pour ñu mun ko suul. Xam nga loolu tam ah dara la daal. Xam nga, de fil en aiguille tu fais des choses.
Et puis gis nañ fi mu ko yóbbu aussi. Voilà, c'est ça. En tout cas, je rappelle que ñi ngi dalal maman Oumou Sy, mooy suñu gan tey. Wax naa ko moo bi ñuy tàmbali, am nañu gan bu nekk, mais tey am nañu koo xam ne expérience lay waxee ak ñun. Voilà, vous avez cette chance là, mën ngeen ko saisir, jàng leen ci moom ndax expérience am doy na jàng. Alors maman, amaat naa beneen témoignage, amaat naa beneen surprise, pareegu ma ak yow.
Waaw.
Waaw, léegi déglu li ñu dellu si.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Man la Moulay Idriss, doomu Oumou Sy, di ñaareel doomam. Am naa mag bu jigéen bu ñuy wax Maria. Sama yaay nag dafa am juróomi doom. Ki topp si man mooy Dina, mi ngi Belgique. Am na Amadou Maxtaar, am na tamit ku ñuy wax Chérif Aminata Bari, ñoom ñoo ngi Canada. Juróom lañu si famille bi. Sama yaay nag dafa ñoo yar, nekk suñu yaay, wëlbatiku nekk suñu papa, ndax ñun dunduñu ak suñu papa, suñu yaay dañu dundal. Jamono ji nga xam ne metti na, waaye nag mu yar ñu, yar ñu si àddina, waaye tamit dimbale ñu suñu diine. Ba tey kenn ku nekk si ñun tey yaa ngi sant Yàlla bu baax, waaye si moom loxoom la jaar. Jàngal ñu nag lu bëri si àddina, xamal ñu ne lu mu metti metti, nit ki da nga war a diiñ, waroo robinet warul tëj rek nga naan petit, da nga war a ànd ak gëm Yàlla. Waaw, mu nekk ak moom si situation yoo xam ne à ses débuts c'était très difficile. Boobu nag mu ngi yore woon benn atelier de couture am foofu Sénégal, ñu tuddee ko La Bagatelle Couture. Da ko ubbi woon nag teel, boobu sax ñëwuñu woon ganne si ñëwoon àddina. Waaye nag mu nekk koo xam ne dafa dëggu si liggéeyam, gëm liggéeyam, bëgg liggéeyam, am objectif am, xam fu mu jëm, yar ñu te sàgganewuñu. Ku si nekk daal def na si yow éducation bu rafet. Mu nekk yaay joo xam ne dafa uuf jabootam, waaye dafa uuf tamit jabootu jàmbur, ndax mën naa wax ne ñu bëre suñu kër la ñu jaar, mu formal leen, jàngal leen liggéeyam, dimbale leen ba ñu tukki, defar seen àddina, ba tey ñoom ay kilifa lañu. Kon suñu yaay école la, école la joo xam ne ñëpp si war a jëriñu, patrimoine la. Mu nekk koo xam ne nag ku bëgg Yàlla la. Waaw, surtout Chérif Ines Aïdara la si yaay, ndax yaayam mooy Chérif Aminata Aïdara. Waaw, surtout direct si Chérif Ines Aïdara. Waaw, waaye si côté papam ñoo ngi jógee Fuuta, si dëkk bu ñuy wax Jaataar. Waaw, ay nitu diine lañu. Suñu yaay si diine googu la ñu nàmpal. Ba tey koo si gis rek doo ñëwee sa morom, macha Allah. Ñu gis ko tamit mu nekk koo xam ne ku bëgg a liggéeyam la, te ku am fulla ak fayda si du muy def la. Waaw, te liggéeyam xaaru si kenn ku ko siy dimbale, xaaru si état, xaaru si kenn. Moom lu muy def da koy def ba pare ànd si gëm Yàlla. Waaw, mu jàngal ñu tamit muñ. Ku mën a muñ la, jigéen bu mën a muñ la, ku jàmbaare, koo xam ne doo ko gis si loo xam ne dafa ñaaw wala safaan. Moo tax ñun exemple la si ñun, modèle la si ñun. Wax si moom nag dafay jafe, waaye nag man vraiment daf ma fasciné, ndax man maa ko jëkk taxaw xool ko ne ko vraiment moom artiste ga. Waaw, wax boobu nag nekk lu ko marqué, te boobu xale bu tuuti laa. Ma ne ko vraiment dëgg-dëgg mama artiste ga. Waaw, moo tax ñëpp la jël, uuf leen, bëggal leen, ba pare xol gu yaatu la yore. Lu mu am bokk nag ak nit ñi, lu mu am sax nangu na koo ñàkk pour ñeneen. Waaw, mu nekk ku généreuse, mu nekk ku ouverte, mu nekk koo xam ne ku bëgg nit. Ñoo ngi koy ñaanal daal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, Yàlla taxaw ko. Waaye nag macha Allah, patrimoine la ci Sénégal, patrimoine la ci àddina gi. Waaye ñëpp bëgg nañ ko, waa àddina gi yëpp gis nañu liggéeyam, te loolu tamit fierté la ci Sénégal.
Sama yaay ni
Lii.
Merci beaucoup maman, di la di gërëmaat bu baax a baax a baax. Beneen témoignage a ngi noonu, defe naa bii moom Fort na trop parce que sa doom moo ko wax. Mais encore une fois, comme ni ma koy waxee tout à l'heure, c'était pas pour faire justement une interview, mais c'était pour te rendre hommage ci liggéey bi ngay def. Mais surtout dañuy faral di wax ni Olof day wax ni ndax diw baax na, buñ ko waxee seetal ndax ay mbokkam ñoo ko wax. Et à l'unanimité, mbokk yëpp dañu la gërëm, mais bii moom defe naa ci sa doom la jógee. Ban commentaire nga ci def?
Moulay Idriss moom rappeur la woon.
Rappeur la ne lu tax mu bàyyi?
Waaw, parce que bi mu defee, bi ñu defee mooy lu waay def boppam, mooy Kocc Barma.
Waaw, Kocc Barma, waaw.
Léegi bi ñu defee, man maa leen doon produire nag. Xam nga léeg-léeg xale bi doo ko bloqué.
Dëgg la.
Dañ koy bàyyi. En même temps nga koy suivre. Xam nga ngay suivre fu mu jëm. Nga xam fan lay dem ak naka kan lay fréquenter. Ay xaritam nga def leen doom, parce que ñooñu tam dañu jóge ci kër ñëw sa kër. Bi mu paree, mu ne dafay bind ci poésie l'islam ak rap. Ma ne ko Moulay, mu ne ma naan, ma ne ko yaa ngi jógee kër Alaaji Abu Si te Jaataar. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ñooñu ay élimaan lañu, ay waliw lañu. Mu ne ma waaw. Ma ne ko nga géej jógee kër Chérif Yunus bun Abdel Wahab bun Tijani. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ñooñu ay shérif lañu yoo xam ne seeni maam ak seeni mbokk ñooy jiite ca Makka ba fii ñu toog. Mu ne ma ne ko yow mënoo jógee ci famille boobu ba pare ngay wax ci lislaam lu ci amul. Ma ne ko jàngil alxuraan. Mu ne ma maman, man mun naa lire alxuraan, damay ubbi kaamil di jàng ba kaamil bi jeex. Ma ne ko doyul. Ma ne ko xamoo sirlu, xamoo lakdari yu, xamoo charte yi lislaam. Ma ne ko jàngi ko. Ci la dem ci waa kër Baye Niass yi, Mamour Insa, mu jàng ko, ñu def ko imam ratib des jeunes. Yóbbu na jeunes yi bare ci Baye Niass. Après léegi dañ ko seexal, depuis 10 ans il est cheikh. Moom en France il enseigne le Coran et à domicile aux gens, il fait des baptêmes, il fait des mariages. Loolu lay def, cheikh la, Cheikh Moulay Idriss. Bari na taalibe nag.
Est-ce que duñ jébbalu?
Léegi moom bi mu amee 6 ans, mu dal école premier Soleil, dañ ma bind ñu def ci les ciseaux au talent fou. Am na benn match bu amoon Saint-Louis boo xam ne bi vraiment jusqu'à la Linguère moo gagné woon, kenn xamul. Alors ñu def ma ci journal bi parce que journaliste yi dañu daloon fi ma nekkoon. Léegi mu gis journal bi ba daal di ñëw ci jaaykat bi, mu ne ko man awma xaalis de. Kooku ni ko waaw, lan la? Mu ne journal bi sama yaay moo fi nekk, bu ma amoon xaalis dama koy jëndal benn. Kooku may ko ñaar. Dafa daw ba kër ga ni ma mama ay artiste nga, sama yaay moo nekk ci journal bi.
Et ça fait tellement plaisir.
Waaw, il était ému, vraiment, vraiment.
Alors,
Ndeysaan.
Waaw, c'est le premier à me dire maman yow xamoo sa bopp de. Ma ne ko lan la? Mu ne ma yow artiste nga.
Artiste.
Ndeysaan.
Oui, moo.
Yaa ngi wax léegi Soleil, loolu c'était au début. Mënuñu si ñàkk a ñëwaat. Bi ngay ñëw année 80, local bi nit yi farataaluñ ko woon trop. Dañ ko sax xeeboon, mais nga fexe ba importé woo, yow nga jël local bi pour exporter ko, c'était pas facile. Naka la liggéey bi demee ba tey nga réussir loolu?
Man j'ai commencé à l'âge de 13 ans laa ubbi sama atelier. Fale ca 13 ans.
13 ans.
En 79.
Ndeysaan.
Laa ko ubbi. Fale ca Saint-Louis, rue André Lebon. Ma tuddee ko Bagatelle Couture.
Bagatelle.
Couture.
Bagatelle lu muy signifie?
Bagatelle, ça veut dire tu fais du tout ou de rien. C'est-à-dire temps boobu nit ñi bu ñu ëmbee, yow yaay def layet yi, yaay def robe de grossesse yi, yaay def drap de lit yi, yaay def brassière yi, yaay def couche yi.
Lépp yaa koy def.
Yaa koy def. Chinois yi ñëwuñu, indiens yi ñëwuñu. Yaa daan def yëpp. Ouverture des classes bu waree ñëw, yaay ñëw yëre ouverture des classes.
Donc place bi da doon def loolu yëpp.
Dafa doon def loolu yëpp, ameublement intérieur yi yëpp. Ma j'avais toute la crème de Saint-Louis, ça veut dire que coopérant yi laa amoon. Parce que 24 heures sur 24 la, 7 jours sur 7. Suma atelier du tëj. Dañuy def brigade de 8 8 8 8, moom laa defoon Métis Sakana. Chaque brigade fait 8 heures de temps et descend. Ça veut dire 24 heures sur 24, ça fonctionne. Léegi sama yaay bi mu may accompagner daf ma ne yaa ngi dem ci métier bu doy waar. Parce que métier boobu dama ci gis gëstu ñu bare ñoo xam ne soit ñuy tox, soit ñuy def naka sa noonu, soit ñuy génn. Bu ngeen demee seen défilé yi, kenn du xam lu xew ci boîte de nuit ak yooyu. Ma ne ko xam nga lan la? Mu ne waaw. Ma ne ko man dinaa nekk benn pomme de terre Intact ci biir saaku pomme de terre bu nëb.
Bëgg ko yàq, waaw.
Dinaa beesalaat pomme de terre yëpp, loolu ma fi indi.
Ndeysaan.
Waaw, ma ne ko duma la décevoir.
Ndeysaan.
Mun ma dama lay ñaax, bul jël tissu jàmbur, bul tardel sa client, bul tàngal xolam, bu ko jox, bu ko facturer loo xam ne li dina ko def parce que bëgg na sa liggéey, mais xolam du set.
Loolu sa yaay moo la ko wax?
Sama yaay moo ma ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, sama yaay moo ma ko wax, Aminata Aïdara moo ma ko wax.
Macha Allah.
Voilà, léegi ma respecté loolu ma sama yaay wax. Sama client balaa muy ñëw 2 jours avant dina fekk yéreem pare, du rang, du xaar, du ma ko tardel parce que sama yaay nee na bu ma tardel client.
Ce qui est très difficile ci jamono bi.
Voilà, man du benn yoon bi ma jëkkee ubbi sama atelier ci weeru koor la woon, may jël ay ñaw rek.
Ku ñëw nga jël ko.
Lu ñëw rek ma jël. Léegi jour korité may ñëw di ñëw di ñëw ba ay 18 heures yooyu fekk sonn na. Fekk ñëw naa guddi gi yëpp ba bët set. Ma am benn client, ma ne ko xam nga loo lu ma bëgg nga def? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko dama bëgg nga bay ba suba ma ñawal la rek. Mu jooy, mu jooy rek, ma bàyyi ma ñawal ko.
Ndeysaan.
Ma pare nag, ma waat ni du ma jëlati ñëwu feet.
Ndeysaan.
Parce que bëgguma tardel sama client.
Àq bi boobu bëggoo ko jël.
Voilà, du ma jëlati ñëw feet. Muy Noël, muy Korité, muy Tabaski, du ma jël ñëw.
Doo ko jël. Même aujourd'hui boo gisee marché bi ni mu demee, xale yi souvent dañ ciy dugg parce que c'est comme la musique, ah. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci musique bi pour nekk juste ay star. Ñu leen di tudd. Tey da ngay jàdd koñ boo tudd, yaa ngi gis diw fashion, diw tailleur, diw style, et cetera. Y a tellement de marques. Te ñu ci bëri en réalité duñu ko jàng wala xëy na gëstuwuñu ko. Tey boo gisee ni marché bi inondé tellement avec ces jeunes là, di nga am loo ciy déplorer wala ban lecture nga ciy def?
Non, mais c'est bien parce que jeunes yi, il faut ñu am ambition, il faut que ñu am lu ñuy def ci seen vie, parce que xam nga dañ leen jàngal lire ak bind. Jàngaluñu leen métier.
Dëgg la.
Il faut que ñu am métier. Moo tax man may former, moo tax may former xale yi sur tout ce qui est technique traditionnelle et moderne du costume et de la parure en Afrique et en Occident. Ça veut dire que xale bi boo génnee atelier Leydi, Leydi la sama atelier tudd. Leydi mooy suuf en pulaar. Mooy métier de la culture. Dafa mel ni boo tibbee suuf, tu peux pas finir ça.
Déedéet.
Munoo ko compter. Mooy Leydi, Leydi veut dire la terre. Sama atelier noonu la tudd. Voilà, léegi dama leen di jàngal tout ce qui est technique traditionnelle parce que nit ki il faut nga am point de départ, parce que boo amul point de départ doo xam foo jëm.
Déedéet.
C'est-à-dire base bi da nga koy jàng, nga mokkal ko. Léegi yaa xam nag looy évoluer sa liggéey, parce que bu ñu la nee rabal rab bi, nga am sa rabkat muy rab, mun na am mu feebar, mun na kii, nga war a àggale sër bi, nga war ko jox borom, nooy def?
Yow mi ko moom.
Yow.
Mais même foofu la sax moo tax ma bëggoon la laaj.
Il faut que nga àggale ko.
Tey dafa bëri ay ñoom moo fashion, moo couture yoo xam ne dañuy ubbi seen place bu mag.
Waaw, c'est bien.
Alors que ñoom en réalité mënuñu ci machine yi dara. Mënuñu créer, mënuñu def mode, dañuy wut seen ay tailleur, wut ay créateur ñu ñëw. Est-ce que quelqu'un comme moi par exemple wala comme man, nga juste am la passion te jàngoo ci dara, est-ce que tu te permets d'ouvrir ay place yu mel noonu?
Si tu as des bons techniciens.
Mais da nga ci war a xam dara, yow mi ko moom.
Waaw, boo amoon notion moo gën, mooy gën daal. Mais boo amul notion tam, xam ne am nga alal.
Mooy gën.
Mun nga ko def te mun nga def suivi bi. Nga def ko.
Mën nga ci investir.
Voilà, parce que Non, c'est pas interdit.
C'est pas interdit.
Xam nga ku nekk yaa xam, Yàlla moo la jox wërsëg bi.
Dëgg la.
Ku nekk def ko partagé, ku nekk xam nga marché bi bay bari na ay jaaykat.
Waaw, dëgg la de.
Te yéen a ngi jaay même marchandise, mais am na koo xam ne bosam mooy gën jar sa bos.
Waaw, ku ci ne xam na ku la, ku ci ne xam na ku la mën.
Da nga ko dul nangu.
Da nga ko dul nangu, mais ku ne xam nga ku la mën. Léegi moo ah.
Ah, affaire bi du combat de.
Du combat de.
Et puis man j'adore l'esprit de maman Oumou.
Franchement,
parce que je vois vraiment que et puis maman, yow da nga tolloog ñun génération daal.
Man awma génération.
Daal ñun maman daal, ñun ni ñuy xalaatee, ñun noonu ngay xalaatee.
Non, xam nga lan la.
Et puis on adore ça.
Non, man mon père est décédé, j'avais 5 ans. J'ai arrêté de grandir mentalement, mais là je peux pas aller pas partir, mais là moi je reste à l'âge de 5 ans. Man ku ma wax rek yaa ma mag.
Ah bah oui.
Maay seen maam, maay seen morom.
Waaw, yaay suñu morom bi ngi noonu. Alors Mo, franchement les témoignages enchaînent. Serigne Mbacké Ndiaye, jot naa message am moom tamit léegi.
Ah bon, Géej naa ko dégg de.
Waaw, moom si sama grand yi la bokk. Ñoom suma invité dañuy sot.
Voilà, Père Serigne Mbacké Ndiaye tout à l'heure nee na man invité nga une vraie dame de référence, une grande dame.
Naa ko dégg, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mi ngi lay fay, mi ngi ànd ak ñun. Un grand maradien comme d'habitude aussi, maa ngi koy nuyu. Di ko ziar, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy Voilà, ñu ngi noonu, donc ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Sama doom yi.
Alors moi, pourquoi cette partie au niveau de la famille m'intéresse? Parce que souvent, côté comme li nga wax tout à l'heure, artiste bi, star bi wala l'image rek la ñuy gis. Et que comme tu m'as dit tout à l'heure, en tant que costumière styliste, tu es comme une maman, c'est-à-dire que da ngay gérer les caprices. Mais dégg naa ni ngay gérer artistes yi, mais noonu ngay gérer njaboot gi. Et loolu am naa ci ay seede yu baree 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 bari. Déglul bi.
Salaamaaleykum, man la Dina, di doom ci Oumou Sy. Man maa ñetteelu doomam. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñu toog foofu yëpp, di nuyu ñu ñuy déglu, di nuyu Oumou Sy mi di sama yaay. Man nag su may wax Oumou Sy, dama ciy sawar te dama ciy kontaan, te ci xol bu sedd guy laa koy waxee, ndax sama yaay Oumou Sy dafa doon yaay bu baax, yaay bu bëgg a njaboot, yaay bu ñu toppatoo, yaay bu ñu fonk, ndax jàngal nañu àddina, jàngal nañu partage, jàngal nañu fonk nit, jàngal nañu liggéey, jàngal nañu tamit suñu diine, muy diine lislaam. Dañ ko gis ci moom, ndax Oumou Sy tey fuñ ko gis mu ngi liggéey. Ay bu liggéeyee ba pare, guddi gi Oumou Sy day julli rek, day julli guddi gi yëpp. Muy julli, dama ko naan: "Yow, li ngay julli bëri na de." Moo tax nag man dama ciy profité, saa yi ma ñëwee damay fexe ma dem fanaan ci néegam, pour man daal bu jullee guddi gi yëpp man lay ñaanal. Waaw, damay profité nag. Xëy na ñëw loolu ñeneen ñi xamuñu ko. En tout cas di yaay ju baax nag, bu baax, xol bu set, xol bu set, bëgg nit, fonk nit, bëgg njaboot, bëgg famille, di icône nag ci liggéeyam. Liggéey na, liggéeyal na Sénégal, liggéeyal na Sénégal, ndax yóbbu na turu Sénégal fu nekk. Ñun bu ñu toogee di wax ni Oumou Sy moo ñu jur, ñun dañ koy tiitaroo, te sénégalais yi dañu war a tiitaroo ni Oumou Sy sénégalaise la, ci Sénégal la bokk, dañ ko war a tiitaroo fu nekk nag, ndax Sénégal lay liggéeyal. Waaw, ndax valeur yi mu am, ñun ñëpp dañ ko war a roy, topp ci ginnaawam, mooy comme valeur yi ma lim léegi. Te am na leneen ak leneen, ndax buñ koy wax fii ba suba duñ ci jóge. Mu doon yaay joo xamante ni, comme ni ko suñu papa Thione waxee, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Duma ni maa fi gën yaay, waaye mbindeef gënuma yaay, ndax bu ñu waree tànnaat yaay, man Oumou Sy, yow mii laay tànnaat. Ñun duñ la xool di la jéppi de, duñ la xool di mer, dañ lay xool suñu xol di sedd. Te yal na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla defal la gudd fan, defal la wér gi yaram, defal la jàmm ak sutura. Yow luñ la waxal rek dañ koy xeeb lu baax, te ndax lu baax lañu xam ci yow de, xamuñu dara lu bon ak lu ñaaw ci yow. Yal na la Yàlla sàmm, aar la, Yàlla saxal la, saxal sa liggéey, ndax sa liggéey yaa ngi ciy def lu baax, lu mucc ayib. Yal na la Yàlla aar. Oumou Sy, je t'aime. Man dinaa sa doom te.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Ousseynatou Abdou Salam, Ousseynatou Aydara Abdou Salam, di cousine ci Oumy Sy Sawande. Ah, Oumy Sy moom, su ma ko bëggee defaral témoignage, xawma les mots les plus parfaits yu ma war a génnee pour adresser ko, tellement que Oumy Sy, Yàlla moo ko def noonu. Nee nañu mbaax, nit dina ko jéem, du ko mun, Yàlla moo koy def ci nit. Xëy baax yomb na, waaye dëkk ci moo jafe. Si Sawande, képp ku ko am mbokk rek, sant Yàlla la. Mbokk bu mat place am te di ko dox, fees ko lool. Famille bi ñëpp fier ci moom, ñëpp fier ci moom. Lu xew taxaw na, muy naqar di bànneex, bokk na ko ñun. Amuñu fayam si Sawande, amuñu fayam. Xam naa ne Sénégal moom, bu ñu amoon Oumy Sy 10% rek, ku mel ni Oumy Sy, ci mun a taxaw mu nit, ci mun a jàppale nit, ci am yërmande ci doomu aadama, solidarité familiale, dëkk bi dina jëm ci kanam, dina avancé, ndax lu mu am rek bokk na ko mbokkami, lekkul dara bàyyi mbokkami. Kon si Sawande, mënuma la décrire, dama lay bàyyi ak Yàlla. Man Ousseynatou Aydara, dama lay bàyyi ak Yàlla. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla sàmm, yal na Yàlla defal la gudd fan bu ànd ak wér, yal na la Yàlla defal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira, yal na la Yàlla fay yiiw, yal na la Yàlla fay mbokk, Yàlla boo jàkk, Yàlla boo jàkkare. Si Sawande, li nekk sama xol bi yëpp mënuma ko génnee ndax cat lay ragal, waaye yal na sa jàmm yàgg si. Loo dund doyul si, loo dund doyul. Yal na Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, ce qu'on retient ci message bi mooy du ma ne maa fi gën yaay, waaye kenn gënuma yaay. Ça vient directement de ta fille. Mënoon nañ fi fanaan parce qu'il y a tellement de témoignages que je reçois, bëri na yi may jot sànq ba léegi. Tu es juste exceptionnel, maman.
Xam nga, Dina dafa wax ci Thione Seck, sama càmmiñ bu baax. Thione Seck amoon na jamono mooy bi ñu ma defeeree. Thione Seck dafa yedd samay doom.
Ndeysaan.
Ni leen seen yaay dafa war di moytu, dafa saggan. Waaye seen yaay artiste la. Mais seen yaay ku baax la.
Ndeysaan.
Moom moo dalal samay doom, giifal leen. Yal na Yàlla dalal ay doomam. Yàlla may leen kattan bu bari bari ak wér gu yaram ak gudd fan.
Amiin, amiin. Amiin.
Li seen papa ak seen yaay ñàkk ci fan, yal na leen ko Yàlla dollil ak xéwal ak wér gu yaram surtout bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Bi jaay Seydul Wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, amiin.
Dina nag moom Médinatul Munawwara laa ko tuddee, mooy Médina, parce que elle est née à la Médina ici. Moom Médina la juddoo, rue 6 angle 27. Foofu laa dëkkoon. Dina ci kër googu la juddu, moo tax ma tuddee ko Médina. Moom laa tuddee Médina, mooy boy Médina, moo tax ñu koy naan Dina boy. Ousseynatou sama rakk la, sama doomu nijaay Abdou Salaam la, papaam ambassadeur la woon Caire. Ñu jox ma ko nag, ma yar ko, mu yaroo ci kër gi nag. Après ñu wut, mu wutal leen ñoom ñëpp, ñi fi nekkoon sama kër ñëpp, ma wutal xale yi ay visa ñu tukki. Benn bés sama doom yi dañ ma dajaloo, ñu ne ñun nag yaa ngi yóbbu nit ñi rek, ñun nag la ñuy def? Ma ne xaar leen ba ñi ma yar pare.
Pare nga Waaw.
ma soog a jublu ci yéen. Waaw, parce que bu ma leen yóbboo bay fi ñi ma yar.
Justement.
Kon xam nga wax dafa sew et puis xalaat kenn doo xam fu mu jëmee, mais di ngeen dem bu neexee Yàlla, bu ko Yàlla programmé day am. Lu Yàlla programmé mooy am, lu Yàlla programmé wul du am.
Du am.
Waaw, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Macha Allah.
Voilà, loolu la. Xam nga
Mais tes relations avec tes enfants, ci ni ñuy fier d'avoir une maman comme toi, di ko wane, di ko fësal, di wane mbégte bi ñuy am si nga nekk seen yaay, lan mooy sa relation ak sa ay njaboot?
Sama njaboot yi, dama leen won ni que dama leen yar ba ñu doylu. Xam nga, doylu dafa am importance. Xam nga, yar naa leen ci Medina gii, ñuy juróomi bant ànd ak seeni xarit. May teg matelas bi ci salle, matelas yi ci salle bi, di fanaan ak ñoom, di leen léebal, parce que awma télé. Waaw, te bëgguma ñu ñee kenn.
Ci jamono boobu.
Jamono boobu may ñaw, su ma ñawee, su ñaw bi teelee pare, ma livré dépense. Man suma kër, ku ñëw añ ci waañ bi la lekk bi di nekk, ku ñëw servir, ku dëkk kër gi ak ku dëkkul kër gi ñu koy lekk. Su ma amul lu ma toggee, damay jël sama carte d'identité déposé ko ci naar bi, jël foofu lu may toggal samay doom ba ma livré sama ñëw, daal di fay naar bi, daal di continuer di leen dundal. Ci loolu laa leen wax, fëgguma benn buntu kër nag pour yar samay doom. Amul kenn ku mus a taxaw ni Oumou Sy ñaan na ma saagu ceeb.
Wallaay ndeysaan.
Dama ko daw parce que xaw ma xale yi suñu magee lan la ñuy doon, balaa ñuy naan seen yaaya fi doon taxawaalu. Loolu dama ko daw.
Ndeysaan.
Dama ko daw nag ak xel. Waaw, wan leen ne bu ñu amee sombi ñu bokk ko, bu ñu amee ganaar ñu lekk. Su weekend bi jotee nii, ay vendredi, ay samedi nii, dama leen di defaral ay beignet wala gâteau, ñu yóbbu, ñu lal suñu sër ci booru géej, ñu sangu ba mu neex leen, ñu lekk lu ñuy lekk, ñu ñibbisi si Yóbbaale leen, yóbbaale ay xale yi nekk ci koñ bi.
Ku xeebul sa noos di nga noos.
Bañ naa ko ba dama jël mois de juillet, août, di former xale yi ci biir kër gi pour ñu bañ a football ci mbedd bi, ñu bañ a taxawaalu. Su paree ñu jël lu ñu ñaw ak li ñu liggéey, ñu wër paate kër gi, c'est-à-dire koñ bi. Waa koñ bi gis li ñu liggéey ci vacances yi. Ci la carnaval de Dakar juddu, ci la Mardi Gras juddu.
Macha Allah.
Parce que affaire day law.
Oui, dafay màgg.
Dafay law te dafay màgg.
Dafay màgg.
Voilà, léegi Mardi Gras bi ñëpp a ngi ciy jëriñu.
Voilà, ñëpp a koy def. Alors moi j'en profite Pour nuyu grand Momar Gueye, suñu invité.
Donc, lu am solo.
Defe naa yow xam naa nag ñuy doog a dab suñu invité ci suba ak léegi. Ñi ngi ànd ak Oumou Sy, une dame qu'on ne présente plus au Sénégal, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko boobu ak léegi. Moo oui.
Alors jaar-jaar bi am na solo te nekk na parcours bu riche. Tey boo toogee ba jamono bi ñu nekk, macha Allah, nga voyagé fépp ci dëkk bi. Récemment rek nga liggéey ci li nga xam ne moo di indépendance bi ñu amoon, ci li nga xam ne solal nga leen ko mu rafet, ñu la ciy féliciter encore une fois. Tey fi nga jaar Ak réussite bi nga xam ne tey am na.
Ci fête de l'indépendance.
Voilà, ci fête de l'indépendance bi passé. Donc ban sentiment ngay am ci Oumou bi nga xam ne yaayam tere woon na ko, Oumou bi nga xam ne tey jii nii jaar na fu nekk, Oumou bi nekkoon ci place am te muy dox tey, suba du dox, tey nga toog ba presque nekk styliste bi gën a mag d'Afrique, mën nañ ko wax, lan nga yëg?
C'est-à-dire, xam nga, indépendance bi balaa muy accepter bu daaw bi la woon. Bras de fer bi daaw la woon. Parce que dañu war a innover indépendance, indi ci quelque chose de nouveau. Alors ñu invité styliste yu bare, invité ay homme de culture yu bare, ñu toog comme gaa ñi, gouverneur yeeg ñooñu ak seeni galon, ñu ragal a wax. Mais man ragaluma wax parce que dañu ne ils vont pas intégrer la culture. Pourquoi? Parce que les gens de la culture mënuñu leen maîtriser. Ma ne leen: mais lu tax ngeen woo ma? Bay leen ma sama kër. Man ku ma xamul nga bay ma sama kër. Man maa ñëw wala yéen a ma woo? Ma ne ni maa ngi dem. Ñu ne ma nag toogal. Ñu ne nag dañuy intégrer culture. Moo tax daaw fête de l'indépendance bi ñu gis héros yoo xam ne ñi du ñu ay militaire, du ñu ay soldat, mooy suñu héros cosaan yi nga xam ne ñu ngi foon bu yàgg, ñoom Thierno Souleymane Baal, ñoom Lat Dior, ñoom Albouri, ñoom du ñu jeex. Ñu won leen ci fête de l'indépendance bi mu am réussite ci àdduna bi yëpp, ñu commentaire ko. Moo tax ren mu nekk à la demande. Voilà, moo tax man bi ma ñëwee seet le maire Babacar Diop.
Diop, waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal. Ku mun a respecter nit la, ku mun a déglu kilifa la. Dama ko seet si ànd ak sama benn doom. Waaw, ma seet si ko, mu ne ma, ma ne ko nag léegi comme Cap 44 bi maa habillé woon garabu Thiès yi, maa leen woddoon. Léegi dama Waaw.
Loolu sa liggéey la woon.
Pape Dieng moo ma yóbbu woon foofu. Boobu temps y avait Idrissa Seck. Mais comme man Pape Dieng laa xam, moom laa waxal. Waaw, moo ma fa yóbbu woon, ma habillé garab yi, def ci ay cocarde ba mu rafet, Cap 44 bi rafet. Ma ne ko léegi dama bëgg a habillé. Mu ne ma ñaata nga habillé woon ci garab temps boobu? Ma ne ko 333 arbres plus guy texe. Mu ne ma habillé nga guy texe? Ma ne ko habillé naa guy texe parce que nee nañu guy texe.
Il était impressionné.
Dafa habité, dafa am ay jinne. Te man ma am ay mbokk jinne, man may waa jaata.
Jinne du la jommal, waaw.
May waa jaataar. Ah, loolu la, parce que Mbasu Ñang woy na jinne jaataar yi.
Ndeysaan.
Voilà, loolu la. Léegi Raxu maa ngi koy nuyu bu baax parce que Raxu moo ma yóbbu foofu, parce que man léeg-léeg damay rus dem ci bureau balaa ñu ma fay wax lu ñu ma fa warul wax.
Ndeysaan, waaw.
Du ma dem fu ñu ma woowul.
Déedéet.
Parce que dama jaboot. Parce que bu ñu ma waxee lu naqadi, day naqadi samay jaboot.
Sa njaboot Bi laay dëgg la.
Te bëgguma leen rusloo.
Gaañ, ndeysaan.
Voilà, mu ne ma nag tu es bienvenue à temps. Léegi nag xam nga, finalement on a habillé 1800 arbres.
1800.
Ci ku jógee ci 333.
Waaw.
Ci année bi passé.
Léegi ñu décorer mairie bi, ma décorer mur yi, décorer palissade yi, habillé Lat Dior.
Waaw, Lat Dior, waaw, nga dëgg la, Lat Dior sax dafa sañ.
Yokk lumière ya ca Thiès. Après ma def fête de l'indépendance ba ca Thiès, mais à Dakar fii Maria moo ko def aussi, mooy bi ñu def fii ci Géejawaay.
Guédiawaye.
Maria moo ñëw aussi ak samay costume habillé foofu. Man ma nekk Thiès, moom mu nekk fii.
C'est important.
Waaw.
Macha Allah.
Moi j'ai 3000 costumes.
Ndeysaan.
Waaw, je dois faire un musée. Waaw.
Voilà. En tout cas, maman, nous, on n'arrête pas de te féliciter. Comme je disais tout à l'heure, parcours bi yaatu na, mais tout simplement le plaisir qu'on a aujourd'hui, c'est d'avoir en face de vous, en face de nous, une personne boo xam ne dañ ci war a roy. Balaa ñuy jeexal waxtaan bi, tey est-ce que vraiment soo amee un message à faire passer si ndaw ñi nga xam ne dañu bëgg mode, ñii comprendre ko, ñii comprendre wuñ ko? C'est comme la musique, c'est comme l'animation, c'est comme le journalisme aujourd'hui. Am na ñu ciy def lu baax, am na ñu ciy def safaan wi. Mais tey boo doon am message booy baaxee sa doom yi, sa rakk yi, sa jarbaat yi nga xam ne ñu ngi Ak sa sët yi.
Ak sama sët yi. Waaw.
Voilà, ban message lay doon?
C'est-à-dire ñu bañ a yàkkamti. Ñu bañ a yàkkamti, ñu jël seen temps, parce que ñun, man j'ai 65 ans de métier. Ça veut dire que ça commence pas d'aujourd'hui. Voilà, xam nga, et puis ñu maîtriser lu ñuy def, ñu bañ ko bâcler. Voilà, ñuy pare à temps.
Am patience.
Am patience.
Et puis bañ a yàkkamti, surtout bañ a yàkkamti, ñu jàng, ñu maîtriser lu ñuy def. Xam nga nit ki looy def rek nga maîtriser ko. Nga dem ci source bi, nga gestu, parce que man su ma defee costume Lat Joor, yëre Lat Joor, ma def ko. Bu ma waa kër Lat Joor laajee, man Babacar Diop bi ma laajee: "Ah yow, yëre Lat Joor bi nga def," moo ma ko wax de. Mu ne ma dafa am rasta. Ma ne ko ma Lat Joor avant mu tuub dafa amoon rasta. Il y a ça aussi.
Loolu ay recherche moo koy def.
Mais oui.
Il faut faire des recherches.
Léegi bi mu tuubee ba pare nag, léegi changé na yëre ak yooyu, mais avant mu tuub yëre boobu moo gën a am portée.
Mais Et puis ñu bëri xamuñu loolu ah.
moom laa wane. Ah mais oui.
Oui.
Il faut ñu xam ko. Léegi Alburi Njaay juróom-ñaari mbubb la daan sol, ñeenti fetal ak ñetti béjjén ak ay gàllaaj yu bëri ah partout, ak ñaari kurus lay werdee. Sama benn cousin mooy werd bi Alburi Njaay daan werd. Mooy Maxtaar Aydara bu Chérif Keba ca Gambie. Ñaari kurus, lu muy wax fii ak lu muy wax fii c'est différent.
Te da koy téye en même temps.
Daf koy téye ñaar yëpp.
Allahu akbar.
Lu muy per bu muy lu muy dóor ci per bii bokkul ak lu muy dóor ci per bii.
Wallaahi.
Loolu mooy Alburi Njaay.
Mooy Alburi Njaay.
Waaw.
Macha Allah. En tout cas, merci beaucoup maman. Alors Mo, on va clôturer.
Alburi Njaay mooy tenue Youssou Ndour bi mu yóbbu woon Bercy.
Ba mu yóbbu, waaw, j'ai vu.
Alburi bi.
Te Youssou ngi waajal Bercy tamit. Léegi maman, jotaay bi. Xam nga yaa ngi wax léegi sa doom yi, sa sët yi, sa jarbaat yi. Mais caatoo caat nag mooy tëj témoignage.
Ah, caat day wax, caat du wax de. Kooku yaaram la, kooku du wax.
Man nag j'ai réussi à l'avoir.
Léegi yow nag yaay nganda
xam naa tu vas te poser la question, mais fan laa jaar?
Foo jaar kay moom a jaaxal.
Dama am complice nag, après naa la wax sama complice.
Ah, jaaxal na ma de.
J'ai eu dem naa benn complice bu doy waar.
Caat moom du jaax, du wax.
Mais déglul caat.
Salaamaaleykum, man maay Aminata Bari di caatu Oumou Sy. Donc suñu yaay ku bëgg nit la, ku fonk nit la, ku mën a valoriser nit la, vraiment ku fonk liggéey la tamit. Donc valeur yooyu la ñu transmettre, muy respecter nit, di valoriser nit. Vraiment ñi ngi koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram, Yàlla na ko Yàlla sàmm vraiment, may ko gudd fan, gudd fan ak wér gu yaram. Vraiment on t'aime très très fort, te jërëjëf ci valeur yi ñu transmettre.
Ah.
Kooku nu ngeen fexee ba mu wax kay jaaxal na ma.
Am ay complice rek.
Kooku dafa teel a jël wér de.
Mais maman, ça fait plaisir hein, de savoir quand même tes enfants, mais surtout cette fierté bi ñuy wane.
Gis nga maman Bari mii, maman Bari lañ koy woowee ci kër gi.
Waaw.
Bi ma nekkee ci kaso bi pendant 33 jours.
Ndeysaan.
Su ma añ, sama ndekki, sama reer moo koy togg. Dafa defoon benn cagnotte, xam nga pël la. Dafa muus. Ca poste Médina bi. Suñu ko mayee 500. Day lekk 200, denc 300.
Denc 300 yi.
Bi ma nekkee ci kaso bi, dafa dem ci ñoom ni leen dama ko dencoon pour bu ma amee, bu ma majeure ngeen jox ma ko, mais sama yaay moo nekk ci kaso, dama bëgg a génne xaalis bi fayal ko avocat.
Ndeysaan.
Moom moo def loolu.
Oh.
Comprendre nga?
Waaw.
Ça veut dire que sama doom yi maay seen yaay, seen yumpaañ, moom ak seeni xarit.
Mais moom dafa mel ni sa xarit Moom sa xarit la particulièrement.
Ñëpp samay xarit lañu. Parce que xam nga, mënoo bëgg a kii bañ kii.
Dëgg la.
Il faut les mettre tous pareil.
Même
Mais c'est que am na ku nekk ak sa façon ni ngay doxee. Doxalee c'est pas, mais ñoom ñëpp laa yemal.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp ak seeni xarit ak seeni àndandoo yëpp sama jaboot lañ.
Macha Allah. Mi ngi noonu.
Parce que man bi ma nekkee xale dama ne man dama bëgg am 20 gosses. Yàlla def ma am 5.
Ndeysaan.
5 yi ku nekk bu indee ñetti xarit ñaata la?
Waaw
20 yi mat nañ.
Mais maman, merci beaucoup. Kontaan nañ. La dernière question. Quels sont les grands projets qui arrivent nii peut-être en 2026, lan la ñu?
Non, dama am benn projet boo xam ne vraiment yàgg naa ko dox depuis plus de 30 ans, awma ko. Awma ONG. Def naa tractation bu ne pour ma am lu may dimbale, pour ma mën a dimbale samay village. Su ma waree gas teen, sama fonds propre laa koy def. Su ma waree defar dispensaire, sama fonds propre laa koy def. Bu ma waree def école, ay classe, c'est-à-dire chaque année damay jéem a tabax benn classe. Loolu yëpp fonds propre la, mais bu ma amoon ONG dina tane. Comme fondation moom xam naa ne mënuma ko am.
Mais da nga koy am sax.
Ah, jéem naa ko daal, mais mënuma ko am.
Mérité nga lu raw loolu te da nga ko
Déposé naa ba sonn ba amatuma talon.
Waaw, di nga ko am.
Léegi carax rek laay sol.
Da nga koy am. Donc les grands projets, c'est soit ONG ou fondation.
Non, je dois faire mon musée.
Inch'Allah.
Ma musée mu ngi tudd Palais Ngalu.
Palais Ngalu.
Palais mooy palais. Palais en pulaar.
Waaw, palais.
C'est en pulaar.
Oui.
Mooy tool boo xam ne bi sorewul kër gi. Mooy palais. Ngalu mooy fortune.
Mooy palais ngalu.
Ngalu.
C'est des jeux de mots.
Voilà.
Voilà.
Tool bu bëri ay.
Waaw, loo soxla rek nga jël ko foofu. Mboq boo bëggee mboq bi nga jël nga lakk, boo buggee buddi gerte bi, boo buggee ñambi bi.
Nga ñëw jël ko. Nga jël. Nga jël ko. Macha Allah.
Voilà, patate bi même chose.
Alors, mais moi, barki démb, actualité rapidement, yaa ngi gis ñu ngi doon célébrer les 100 ans d'Ablaye Wade.
Woowuñu ma, buñ ma woowoon ma ñëw.
Ancien président.
Woowuñu ma de, buñ ma woowoon ma ñëw.
Nga ñëw, mais Mais un mot sur lui.
Suma xarit la. Ah, c'est-à-dire sama xarit la. Xam nga nit ki, man ñun Haalpulaar bu ñu buggee nit duñ ko bañ.
Ndeysaan.
Bien que Yàlla programmé moo ci nguuram. Te pourtant yaakaaroon naa lu bari nag ci nguuru Ablaye Wade. Mais Yàlla moo ma ci programmé wul.
Dëgg la.
Ma koy sante Yàlla bu baax. Parce que Yàlla moo xam lu mu def.
Macha Allah.
Xam nu mu ko defee. Mais Ablaye Wade ku baax la.
Macha Allah.
Gérer nañu bëri, réglé nañu bëri. Man la Yàlla boolewul ci ay affaire am, mais c'est pas grave.
Macha
C'est la vie, mais toppatoo na ñeneen. Yàlla na Yàlla may ko gudd fan bu bare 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 bare, mu gis may réaliser lu bare.
Amiin, amiin, Incha Allah. Merci beaucoup, maman. Le dernier mot, lan ngay tàggatoo?
May tàggatoo kay amu fi xanaa.
Mais ñun kontaan nañ de.
Damay Damay dem rek ba beneen.
Ba beneen.
Maa ngi leen di ñaanal gudd fan. Di ñaanal yokkute.
Amiin.
Ak vraiment Yàlla may leen kilifteef bu bare bare.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla sottal leen seen mbébét.
Amiin, amiin.
Lu dëng Yàlla na ko Yàlla jubante.
Amiin.
Lu baax ci yéen Yàlla na Yàlla def. Yàlla sàmm leen, sàmm seen jaboot, may leen sutura bu bare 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 bi jaay seen wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Je remercie particulièrement Abdoulaye Diop.
Ablaye Diop sama càmmiñ.
Ah, qui a coordonné toute cette émission depuis le début.
Kooku sama càmmiñ la.
C'est vrai qu'on n'avait pas cet accès pour mën la recevoir, mais ci moom la ñu jaar pour mën la recevoir, waxtaan ak yow. Abdoulaye Diop, coordination bi yëpp moom moo Ah, ma ngoone ak Abdoulaye de.
Foogoon naa ma ngoone la.
Ñoom ñaar la de, ñoo ci nekk de, Ablaye ak Mangone daal.
Ma ngoone bi mu nekkee xale. Daf ma daan xool ni ma: "Tata Oumou Sy, boo amee jëkkër dama koy rey."
Ah, daf la daan fiire.
Daf ma doon fiire.
Donc Mangone ak Ablaye Diop daal ñoo nekk ci ginnaaw, ñooy complice yi, surtout les réactions, les témoignages.
D'accord, c'est bien.
C'était vraiment pour te montrer, voilà, témoigner également mbëggeel bi ñu am ci yow. Donc maman, ñu ngi lay ñaanal gudd fan.
Amiin.
Très sincèrement, yal na la fi Yàlla bàyyi nga yeggali ak sa sago, parce que boo la fi Yàlla bàyyi, suñu njariñ la ñun ñëpp.
Amiin. Merci. Amiin.
Donc que Dieu te protège, di la ñaanal gudd fan.
Si, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Alors moo amoon nañu gan tey.
Amoon nañu gan gu mag, ñu koy jaajëfalaat encore une fois, di la ñaanal comme li Kalzu wax, Yàlla bàyyi la suñu kanam. Tey dégg nañu xam-xam, te ñun man damay bëgg ñun nouvelle génération bi, à chaque fois bon week-end ñu ciy jàng, te tey jàngaat naa lu ma xamul woon. Mais j'en profite pour jaajëfal Astou Diankha, sama doom ji ma nga ma fekkoon ba foire Une femme une solution foofu la ca place de l'Obélisque. Astou Diankha.
Nuyul ñu ko.
Waaw, yaayam ji Anta itam yàqu ci dara. Tey nag soxna Gueye moo ma jox ci set bi depuis Touba, moom itam ma nga ma fekkoon foire Une femme une solution.
Da nga yenu say sponsor di Yàlla baax na.
Waaw, teraanga yi bari na. Waaye soxna daal, madame Diop Mbandiom Mbacca Matar ba rayon Sëriñ Kokki Njage sa jéemi leer gi baawaan jokk ba Makka.
Saa yow Man dinaa mës a ñëw fii benn jour de Dinaa mës a ñëw benn jour.
Maa ngi koy béggee.
Xam nga yow nee nga amoo ñu lay solal.
Waaw.
Dinaa ñëw benn jour fii, du ngeen ma xàmmee, ma dem ci maman Oumou Sy mu sañseel ma, ma ñëw woon leen li ma mënee.
Waaw, loolu Loolu final la.
Un jour je viendrai. Bu ma sañsee.
Loolu final la.
Wala sax ma xaar ba le 17 octobre bu may dem Bercy, ma dem maman sonal.
Ah, Bercy le 17 octobre la.
Waaw, jeex.
Ah, yàlla na ko Yàlla sotti la jàmm.
Amiin, amiin.
Merci beaucoup.
Merci.